Jërëjëf mbokk yi ñu nuyu ci Wasaare TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu leen baalu àq ci koor gi, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu Borom boole ñu jéggal. Tey nag dañu ndogu ba noppi, ñëw kër sëñ bi, vraiment toog ak moom, waxtaan ak moom, ndax yaakaar naa ni gëj nañ koo gis. Ndax sëñ bi moom, kuy ñëw ci moom, boo ko waajee mu ne la bàyyil ba semaine bi, bàyyil ba lundi, bàyyil ba mardi, ndeysaan, lépp ngir bañ di génn. Waaye loolu nag daf ñu koy nangul saa su ne, ñu ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Moo waral ñu seet si ko ngir waxtaan ak moom lu baree baree bare. Kilifa gi, maa ngi lay baalu àq bu baax, di la siyaar ci weer wu sell bi.
Waaye ñu ngi jëloo siyaar bu baax, di la baal àq bu baax a baax. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu waajur, ñuy sant suñu yaakaar àdduna ak alaaxira muy sëñ Babacar Sy, di ñaan yàlla na Yàlla dolli ko leer si barke Seydina Mohamed. Di nuyu waa Sénégal ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp si weer bu tedd, weer bu mag bi nekk mu weeru koor. Képp comme ne mës na laa tooñ, ñuy profité si occasion bi di la baal àq bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne mës nga noo tooñ, ñu ngi lay jégal soxla bu sedd guy. Di siyaar ñëpp nag, di siyaar waa Wassare yëpp, waaw.
Weer bi moom nekk na weer boo xamante ne weer wu sell la. Yéen ñi nga xamante ni vraiment da ngeen di yëngu ci wàllu ñaan, weer bi bu jotee, seen temps bu bare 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 ci lan ngeen koy def?
Waaw, xam nga mënoo at bi mënul nekk 12 weer, 11 mois yoo xam ne da ngay nekk di tooñ suñu borom. Kon benn weeru koor su ñëwee, war nga mën a jël sa kaak yëpp teg na le, dëgmal suñu borom, di jàng alxuraan, di naafile lu bari, di yor su kurus, di def ay astafurlah yu bëree bari. Man bokk si loolu laa nekk, nekk ma di liggéey wala yéen liggéey mu daan liggéey bokk waaj ñaax bu baax a baax a baax, dëgmal suñu borom. Comme que weer bi weer bu tedd la, weer bu màgg la, di weeru faru bàkkaar, ñu profité wàlla si rek te kuñ dina bëri bàkkaar, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais li ma la bëgg ñu njëkkee mooy sëñ bi naqaree génn bi. Sëriñ si saa su ne ñu leen di gis ñuy génn, lu xew ñu wax ci, joxe ci seen xalaat. Mais sëñ Mor dafa nekk ci ruqam rek, nanguwul a génn, du def communication. Boo ko wooyee sax mu ne la non, fan yii damaa jàpp nangam yéegi. Loolu lan la?
Waaw, xam nga bàyyi li ñaankat ak sëriñ bi benn, nitu Yàlla ak sëriñ bi benn. Ku nekk ak cër bi suñu borom def si yow, ku nekk ak lu Yàlla def si yow. Tey ñun toll nañ foo xam te ni maanaam ku ñu dajul ñu daj suñu bopp, ku ñu xamul tamit ñu xam suñu bopp, parce que ñaan lañ wax. Te ñun toll nañ si réew mi foo xam ni ku ne lañuy seqal ñaan, ku ne lañuy jëflanteel. Munoo nekk nag sa ruq yor sa lu sell di ñaan si Yàlla, ay xale yu ndaw di nekk seen ruq yor seen benn machine wala seen téléphone di la xas wala ñu lay saaga. Boo waxee ñu la waxoo dëgg, boo waxee ñu jël seen nit commentaire saaga la. Nga bëgg nag dooleel yow sa bopp, xeeb sa bopp, saa su ne ngay génn. Man du ma nangu loolu. Déedéet, bu dee génn si internet rek pour wax moo tax ma am, kon du ma am. Ndax nee la saa su ne ay nit woo ma pour ñu seq interview, mais nee la yow lu ma mënti benn doomu aadama, yow su ma ko ñaanee ma nangul la ko, ndax maag yow am na lu ñu boole, waaye mënut ñoo tàggale. Ndax yow ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp. Kon lépp loo ne dama si ne, lépp lu ma ne da nga si nekk. Waaw, kon sëriñ si nag nañ xoolaat seen toogaay, waaw, bu baax a baax a baax a baax.
Am nga ay xaritu sëriñ?
Déedéet.
Lu tax?
Waaw, parce que sëriñ du xarit. Waaw, sama genre gi laa wax, duñ ay xarit, duñ ay référence tamit. Parce que bu njëkk sëriñ moo daan toog wax, ñaankat yi bokk ñu daan toog wax, ñu toog fee commentaire saagal ne la waxoo dëgg. Léegi sëriñ mooy wax, moroom sëriñam génn ko waxoo dëgg. Léegi sëriñ mooy xas moroom sëriñam.
Léegi ñi daan commentaire nu ñuy def?
Toog di seetaan. Léegi ñeneen commentaire dama toog seen, parce que léegi ñoom ñun seen suñu bopp ñooy xeex ak suñu biir. Ku wax génn saaga, diw mun lii, maa mun lii, te Yàlla di benn Yàlla la, kenn xamul ban làmmiñ suñu borom di barkeel. Gis naa sëriñ moom te nii maanaam àdduna bi yëpp teg na seen bët comme ni ko gisee. Muy Mara. Ñëpp xam nañ ne bëkk néegu xaas la woon.
Suñ Mara Niass.
Waaw. Ñëpp xam nañ ne bëkk néegu Abdoulaye Diop xaas la woon. Abdoulaye Diop xaas mës nañu wax si ay waxam si ba muy soog takk sumbulu. Cool yi bari woon trop, ñi ne Sëy bi du yàgg. Ñu ne sëy bi day tas. Ñu ne du lii, ñu ne du lii. Su ma juum bokk naa sëriñ njëkk génn ne la Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou dinañ sëy sëy bu neex ba jur si ay njaboot yu barkeel.
Bi ma koy wax am na lu ma la ci tegaloon, man la ba xam danga koo xam.
Xaw ma ko, musuma koo gis, bu weesoo télé bi ma ko gis. Moom xamuma, musuma gis. Mais nit da nga yor xol bu rafet, nit da nga yéene sa moroom jullit lu baax. Mara Niass te mu ñu ko gis, ñëpp xam ne bëgg néegu xaas la woon. Tey mu génn di xas xaas, loolu muy nuru.
Mais est-ce que du dañoo am problème, ñu ko nekk sànni sa morom mbalit rek?
Waaw, boobu ba tey de dégg guma bokk fu xaas waxee tudd turu Mara. Mara muy génn di tudd turu xaas, di ko yàq lu ne, di ko wax lu ne, ban njëriñ la am? Donte que benn bis la xaas ma su ko defal lu baax, ndax moom taxaw naa mu seede ni dugg na si oto ñu yóbbu xaas Gàmbi, dugal ko si oto kilifa, seedal ko seede bu rafet. Ñu wanaat benn vidéo boo xam ne xaas da ko doon jàngal nu ñuy fajee. Wax sa mbaaxuwaay du wàññi sa mbaax dara. Bàyyi li man moo war a am, nit mun ma ko tee am si kaw suuf, du sëriñ, du malaaka, du xubu samaan, ku lu yàlla suñu borom. Ndax yàlla moo war wërsëg yi, wërsëg di sa xaala la, yàlla mooy séddale. Bu ko neexoon def ñu ñëpp ay milliardaire te du ko wàññi dara. Bu ko neexoon xañu ñëpp te du ko wàññi dara. Abdoulaye Diop Khass mën na nekk su ruqam di ñaan yàlla di am lu muy am, wala mu toog sama ruq di ñaan di am lu muy am. Mara toog su ruqam di ñaan di am lu muy am, te cooru jib. Ñun ñoo war a di defarante suñu biir, mais pas ñuy waxante lu ñaaw suñu biir.
Da nga xam Mara?
Xaw ma ko.
Léegi li ngay wax ni fan nga ko teg ci moom?
Waaw, si li ma ko gis muy def fan yii si internet bi. Xam nga net moom àdduna bi toll na xam ne ñëpp koy seetaan, am ku seen internet, am ku dugg si net bi. Des fois sax nga sëñ bi aay non, man amoo jotu xool internet, waxul dëgg. Kenn waxu si dëgg. Guddi gi ñoom ñëpp boo xoolee ñu ngi si WhatsApp bi ak si TikTok yeeg jigéen xamul. Boo waxee ñu leen guddi gi damay yendoo liggéey. Bàyyi li ñu dañoo war a tuddante doom, dañoo war a soppante. Tey war naa benn affaire, nit ñëw si man di ma ñaanloo, man mënuma loolu, man ko demal si Mara.
Mën na ko.
Mara mën na ko boo nee Ñaanal.
moom amatul ci sëriñ si. Xalaatoo leen ko sax.
Waaw, moo tax man la Mara nit war naa mën a ñëw si moom di wut leen xamu ko, mun ko demal si Abdoulaye Diop Khass. Te loolu mooy rataxal diggante, loolu mooy rataxal ànd. Abdoulaye Diop Khass man mënu maa ci am lu mu war a am, Mara Niass mënu ko am lu mu war a am. Kon nan laayante biir ñu si suñu biir.
Ci Mara boobu sax laay taxaw seetlu. Barki démb gis naa ko mu ne Karim Wade produit am la, am na lu mu gis ci Karim Wade loo xamante ne pétrole bi Karim Wade dina ko indi ci réew mi, te yéen sëriñ si bu ko kenn jël, ndax loolu moom moo ko liggéey gis ko. Gis nañ ko fa fan yee tamit mu génnaat ne soirée bi Wally Seck di def, képp ku fa dem sa yaram araamal na safara. Loolu moom yàlla moo ko ko won. En tant que sëriñ, boo gisee loolu mu génn di ko wax, ban taxawaay nga ci am?
Mu ne képp ku dem si soirée Wally Seck sa yaram araamal na safara. Waaye léegi sëriñ si léegi dafa bëri ay théâtre kat.
Théâtre nga ko tuddee?
Waaw, ñëpp xam ni fu ay góor ak ay jigéen di jaxasoo dafa aram ci faaxan. Foo am tudd ñu fa yàlla, tudd ñu fa yent bi, ay sabar ma fa am suñ mbiru àdduna bokk.
Sëñ bi, loolu neex na de.
Waaw.
Loolu day dundal suñu xol de ñun lii.
Ku nekk ak lu la suñu borom jagleel. Musique ñëpp koy déglu, ñëpp koy déglu musique. Man boog damay déglu musique, mais kii dem safara ak lu dem safara ak li ñu araamal si safara, man moom sama xam-xam eggul foofu.
Soirée Wally Seck ku fa dem dem àjjana.
Waaw, loolu moo dëgg yàlla, man sama xam-xam eggul foofu. Foofu nag la ñeme yàlla commencé. Waaw, foofu la ñeme yàlla lu fekk ñu araamal ko, yow nga ñëw daganal ko. Te ñeme yàlla xam foofu la commencé. Mu ne Karim Wade produit am la. Kenn xëccoo ko ak moom, na ko jël. Ku am sa lu baax jëlal. Waaye Macky Sall la toog naan fii ma sànni ko xeer si kanam àdduna bi yëpp, ñëpp di ko seetaan. Ku gis ñan ñan a ngi. Yàlla moo war nguur, buy fale ak buy fole du tàgg kenn. Zalika fadlillah yuuti man tasha. Waaye ñun doomu aadama nañ joxante cër.
Te ñuy nëbbalante ay ayib. Macky Sall, si le pétrole si ayam la feeñee. Si ayam la Sénégal jëlee Coupe d'Afrique. Si ayam su lu baree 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 bare am Sénégal. Daf fi jóge, keneen day ñëw. Man ki ma àndal moom la àndal. Te li ma si waxoon du ma si reculer. Mbindeef bu tee 2024 Ousmane Seck Sonko nekk président, armée la ngay fanaan.
Sëñ bi, yaay jëlate ay engagement yu rëy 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 rëy.
Loolu ba ma la koy wax, su ma jumul léegi mat at, mën na at sax, parce que mois de mars woon. Man la du juge, du avocat, du magistrat. Ku nar a tee Ousmane Sonko nekk président 2024 doo ko fekkee. Mais du tee Macky Sall bu defee lu baax, ñu waxal ko lu baaxam, ndax nag moo fi def lu fi kenn deful, moo fi am lu fi kenn amul. Sénégal di wër pétrole ñaata at?
Mënuñu ko gis.
Mënuñu ko gis.
Génne ko.
Ba mu ñëwee la ko suñu borom jaaral si ayam.
Mu génnee ko.
Mu génnee ko.
Président Sall.
Waaw, ñuy wër Coupe d'Afrique ñaata at?
Finaalu ay yooni yoon mënuñu ko jël.
Si ayam Lan ko amee.
ñu jël ko.
Stade football bu baax mënuñu ko woon am, di ko jooy ñaata at? Ba mu ñëwee arène nationale, Abdoulaye Wade, ñoom Abdou Diouf, ñoom Senghor, ku ne teg nga sa maquette. Si ayam la ko defee. Si yaa ngi dégg, terrain bii, terre bi, si ayam la ñëwee. Waaye nag ku gërëm nit doo gërëm Yàlla.
Sëñ Mor a ngi campagne président Macky Sall.
Man bàyyi naa la ragal peut day xañ wërsëg. Man Ousmane Sonko ba muy nekk président si kattan suñu borom, ñu la def nga lu baax. Parce que mënu fee nekk def lu bon. Ñu ko doon yàq nañ ko def nga lu bon, def nga lu bon. Tey mu def lu baax, ñu bëgg gëmu suñu bët. Ñun kenn yarewuñ loolu. Ku lu xaq man kaana mu ran donte da ngay dee sax, waxal dëgg. Te ñëpp ñoo bokk Sénégal. Sénégal suñu Sénégal la. Su baaxee ñëpp la baaxal, su bonee it ñëpp la bonal. Ñaankatu Yàlla yi nag defaraat seen toogaay, jeunesse bi defaraat seen toogaay, suñu àdduna mooy neex.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo, sëñ bi. Ginnaaw dañu nekk ci weer wu sell, ñi nga xamante ne nekk nañ bitim réew donte mënuñoo jot Serigne Mor, bëgg am kayit, kayit bi tël ci ñoom lool. Yow mi ne ci réew mi bëgg a déposer ay kayit, kayit yi tël lool. Ki nga xamante ne jàmm rek la bëgg ci réew mi, bëgg ko ci këram, yan ñaan nga leen mën a jox boo xamante ni fu ñu toog mën nañ ko di def, lu ñu laal mu ubbeeku?
Waaw, xam nga ñaan moom daf bëri façon. Ñu nekk si weer bu sell, weer bu màgg, muy Ramadan. Te salaatu ala nabi mën na lu ne si kaw suuf. Julli si yéen ci bi rek, bàyyil bàyyil bu ñu bëggee problème àdduna yëpp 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 rek law, nañu julli si yéen ci bi rek. Salaatu ala nabi kenn ku ne mën na ko. Te nit ku ne lu mu gàtt gàtt journée bi di nga am benn une heure de temps boobu moom sa bopp. Nga tey sa kurus, def say salaatu ala nabi yu baree baree bari, def say istifaar, kafaara, jéggalu suñu borom, di jël suñu borom, laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Koy saxal lu baree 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 bari. Képp koo saxoo rek, muy kayit ak muy ubbeeku, muy tëjoog, loo bëgg si àdduna du ko am. Waaw, parce que yent bi mooy solution àdduna. Ba lépp luy saafaraw mi ngi saafaraw si barke Seydina Mohamed.
Ku ñu liggéey nag, liggéey jàpp.
Waaw, liggéey moom bu la liggéey, liggéey jàpp la, ñaa leen jox secret bu yomb. Waaw, géej moom xam nga am na fépp. Nga wut guro bu xonq, guro bu weex, guro bu xeere, nga songo ko bisu jeudi.
Nga sangoo ko bisu jeudi.
Waaw.
Noo koy sangoo?
Danga koy xooj rek.
Da ngay jël ndoxu géej def ci.
Waaw, jël guro bi def si. Ñetti guro yi nga sangoo ko, boo paree nga saraxe guro yi. Lépp loo xam ne mi ngi woon sa yaram, si kàttan suñu borom dina dañ ak lu mu mënti doon. Te am na lu ma fàtte. Muy sëriñ su bëgg buzz yi, nan bàyyi bëgg buzz bay tuumal gor. Waaw, sëriñ su bëgg buzz yi laa.
Yan sëriñ ñoo bëgg buzz?
Am na benn sëriñ bu ma dégg muy wax ak guy gi si net bi. Lan moo ko jaral loolu si kaw suuf? Waaye lu gor gu ne war ngaa moytu ñu la yaa tooñ. Bu fekkoon da ngaa tooñ si biir néeg sax mu tane, waaye si penc àdduna yëpp jàkkaarloo yow nga ne maa tooñ, maa ngi jégalu, te du ay tooñ, lépp ay fen la.
Gor war na ko moytu. Guy gi maa ko jox jat. Daf maa war. Bu ñëw si ma dootul daan. Guy gi woo la nga ne non, damaa juum, maa ngi jégalu. Waaye xoolal ma bii gàcce waaye ji loolu ko gën a ñaaw si kaw suuf. Te lépp bëgg bës rek moo ko waral ak bëgg koom-koomu àdduna rek. Du leneen. Kee taxaw dem te Eumeu Sène wax si moom du ñaaw te dara amu si moom it. Bàyyi li mbër yi ñooñu gën a nekk ay noobu.
Mais est-ce que du dañu bëgg buzz moo tax ñu laal Eumeu Sène, laal Gouye Gui, parce que ñooñu tamit ñooy ay nit yoo xamante ne foo leen laalee rek buntu feeñ?
Waaw, ñooy ay ñu yoon fon laa rek buntu feeñ. Mooy li ma la waxoon si commencement rek, nit ku nekk lu suñu borom def si yow. Mais mbër lu ñu nekk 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 ay noobu, war ñu mën a gën a nekk sëriñ si ay noobu. Mbër lu nekk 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 ay nit yàlla may ñu siiw am tur, war ñu gën a nekk ñaankat ay noobu. Amul benn mbër bu ñemee jël combat te demoo sëriñ bi ni ko xoolal ma combat ni muy demee. Amul benn mbër bu ñemee jël combat war nga war a bëri te takkoo, naanoo, sanguwoo, saraxoo. Ñan ñoo leen koy digal? Ñaankat yi. Kon ñoom ñaankat yi ñooy seen patron, ndax ñoo ñu digal ñu def jaaral fii, bu jaar fii, moytu lii, moytu lii, ñu koy moytu. Kon ñun ñoo war a am fulla, ñoo war a am fayda. Mbër mbër la, sëriñ sëriñ la, ministre ministre, député député la. Ku nekk day yem place am. Ñun waruñoo bëgg tur si ñoom, ñoom ñoo war a bëgg tur si ñun. Waaw, tey damaa seet sëñ Mor, maa sëñ Mor ñoo toog, loolu ñoom buzz la war a nekk si ñoom, mais pas maag diw ñoo toog mu nekk buzz ci yow. Loolu du buzz baa jël maag mbër bi ñoo toog, loolu du buzz.
Bu ñu ko seetaanee da nga am gàcce.
Waaw, damaa rus ba mu ko déggee muy wax Gouye Gui di wax, te Gouye Gui li mu koy wax lépp muy dëgg, leen rek lay wax moom: maa tooñ, maa ngi jégalu, maa tooñ, maa ngi jégalu. Du gën a ñaaw loolu.
Mais sëñ bi, des fois nee nañ sama classe gi dañ lay wax loo sax loo bëgg te wax de.
Waaw, mais bàyyi jëli tey am nga droit poser ma question, mais am naa droit question bu ma arrangé du ma si tontu. Boo neexee mën nga maa laaj question bi nga bëgg, mais question su ma wóoree ne arrangé wu ma, non, du ma si tontu. Parce que fii Sénégal la, li ngay wax àdduna yëpp koy dégg. Te Gouye Gui xam ne bokk na benn dañ la fukk. Gouye Gui moom xam benn mbër nga ne benn mu lay bàyyi, waaye du Gouye Gui. Te moom it ni la ko ne ko am fula la, buy am ndam si fula lay amee ndam, buy daanu si fula lay daanu. Kon ñun nañ defaraat suñu toogaay rek bàyyi jëli sëriñ sa lépp sëriñ si la rek. Moo tax man damay bëgg di génn, may bëgg di toog sama ruq rek. Waaw, te teewul damay ñaan ay mbër, mais damay toog sama ruq rek. Waaw, di moom laa waroon njëkkee sax, maa ngi siy jégalu bu baax, di ñaanal suñu mbër, suñu roi des arènes, muy Modou Xarañ Lo, yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, li ko dal suñu borom saafara ko ba mu reprendre ay entraînement am, ñëwaat si làmb ji, ñu préparer suñu combat. Ak lu munti xew mooy am ndam.
Déet sëñ bi, jël nga engagement bu rëy.
Ak lu munti xew mu looy am ndam. Fala bu la amul ma dem te ñëw bàyyi jëli. Ñuy bëreel nit nit ngay nekk. Modou Lo gor la, ay gor ko jur. Ama Baldé gor la, ay gor ko jur. Modou Lo ba mu dalee bëri ba tey mos gis ñu Modou Lo moo yàq làmb. Man de mën naa kitaab si alxuraan ne li dal Modou Lo su fekkee moo dal Ama Baldé, man wóor na ma ne Modou Lo dina yëkkati téléphone wala mu jël oto dem fekk fu Ama Baldé nekk, mu seet ko, masu ko, ziar ko. Bay loolu mooy Sénégal. Ñun mën nañoo seq lu ne, mais mun ñoo xasante. Mën nañoo jëflante lu ne, mais mun ñoo xasante. Ay Modou Lo dafa lii, Modou Lo dafa lee, Modou Lo nuru na koy daw. Di doo parcelle, màggee parcelle, di doom parcelle, di yor drapeau parcelle di daw. Kon ñu génn si moom.
Booy de nee nañ xiir bi dañ ko dugal ci ndox, diw ci karité, di ko xaar rek, force dina leen daal.
Xiir boobu day nëb, day nëb. Xiir bu nëbee dal, bu laalee bi ñoom day dagg. Bàyyi jël.
Croix la de, xiir bi croix la.
Si kàttanu yàlla ak mbaaxam, si weeru koor la koy waxee. Barki Seexu Tijaan, Modou Lo parewul pour daanu. Cool nag bari na, ngay gis ay sëriñ yu baar di wax di waat. Waa léegi man dama am lu ma si net bi, ñi faral Ama Baldé bu ñu waxee ñoom gongo rek ngay dégg, mais ku faral Modou Lo bu waxee ay saag ngay dégg. Xanaa léegi affaire nag ci démocratie, ñi yor cumbukaay Ama Baldé ay magam dañuy wax di waat ne Modou Lo day daanu.
Ay ménageur am di traité Modou Lo tous les noms. Waaw, ñoom bu ñu waxee dégg bravo. Léegi ñun ñu ànd ak Modou Lo, bu ñu waxee mu ne xas ñun, mu nekk ay saaga. Bàyyi ji ragal pété day xam ne wërsëg. Bu dee Modou Lo Ama Baldé moo tax ñu may saaga wala ñu may xas noonu, nan bind yu baree baree bari te xam ne fi ma teg sama tànk du ma ko teg fii ak Modou Lo warul si kaw Ama Baldé. Teg lu munti xew day war si kawam, loolu sorewul. Man benn kàddu laa am. Ama Baldé moo jékku Modou Lo, amul problème. Ama Baldé moo ëpp doole, moo gën a nekk xale, moo yor waaye ren da ko jur mu daan am problème. Mais billaahi laa la waatal, bis bu ñu si eggee ak jàmm ban tëj bareer yi, yuuxu dina jib fu ñu ko fogeewul, yuuxu dina jib fu ñu ko fogeewul. Bàyyil man damaa toll fu ne damaa bokk fépp, Pikine, Parcelles, Guédiawaye. Amaana sax Pikine laa ay nit, ndax ñu ma xam du jeex du xaaj, dafa bëri ay soppe. Mais drapeau benn drapeau la, drapeau Parcelle. Man produit Parcelle la, Parcelle sama fierté la, Parcelle ay tiitaro. Lu ma am si àdduna Parcelle ma ko gën.
Mbëru Parcelle ku muy bëreel ñàkk na.
Man waxuma la mbëru Parcelle, xaju Parcelle buñ ko ngemee muy bëri ji ñoo ngi ko zub zub zub, moom laa faral.
Kon kay yow sëñ bi, li nga wax ni du xam-xam, mais da ngaa wax que parce que da ngaa faral Modou Lo, njort ni day daan Ama Baldé.
Ak Ama Baldé waxuñu si waxu ay ndax sax nag, waxu baatin laa lay wax. Baatin. Combat bi du combat doole. Ay mbër bu entraîné ba am doole ñëw pour jàpp daan, du combat boobu. Ñoom leneen leen soxla si ñoom, ñu présenté wu rek ngeen mu ñu taxaw. Bis yëpp ñoo koy liggéey.
Luy xeex.
Billaahi wallaahi wa taala caaxaan.
Yéenay bëri.
Ñooy def lépp. Ñoom leneen leen soxla si ñoom. Nan ngeen rek ñëw taxaw ñu présenté wu. Lépp ñoo koy def ñu sëriñ si.
Xam nga selu bu ndaw.
Bu baax. Te gis naa ko mi ngi si état bu doy waar.
Daa dugg Parcelle ñetti yoon, daan waa Parcelle ñetti yoon.
Du ñeent.
Daan Zos. Ñu ne ko muñal. Mu daan Papa Sow. Ñu ne ko muñal. Mu daan Baye Doul. Nee na ah, Modou Lo moo ko tere woon dugg ci làmb, Modou Lo rek la bëgg.
Waaw, xam nga dégg naa ko mu wax benn wax mu ne buñ doon ba màgget mu la yor bant dina ko fekk ba nekk paa, dina ko fekk mu toog mu puus bant bi daaneel ko dem yoonam. Nga xam ne Ama Baldé lu mu am daan mu Lo moo ko gënal. Te bàyyi ñu tam lu ñu am daan Ama Baldé mu ñu gënal, parce que Ama Baldé xaye la.
Lu ngeen loolu.
Ah bàyyi ji Ama Baldé jóguñu fenn, daan Ama Baldé fu ñu yóbbu, daan Gris Bordeaux, daan Eumeu Sène ñaari yoon, daan Lac de Guiers, bëre bu mujjee ak ñu mel ak moom. Léegi boo daan Ama Baldé fu la yóbbu? Du la yóbbu fenn. Da nga koy boole si liste bi après ñu ko dem si yoon, mais du ñu fenn. Ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax fii ba 2065, heure bu ñëwee daanu amul Jean amul Paul.
Maa lay jaajëfal bu baax. Xam naa ni li ñuy jël ci waxtu bari na. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa disponibilité, di la ñaanal jàmm. Yan kàddu ngay tàggu?
Waaw, mooy di santaat ñëpp, di baalwaat ak ñëpp, di jégaluwaat ñëpp, di sant waa Parcelle 1 ba 26, surtout fi ma juddoo, quartier Déggo unité 7, di ziar sama benn grand bu fa nekk, maam Amadou Dieye, Assane Dieye, suma lépp la. Ginnaaw Yàlla li ma doon moom moo ko def, moom ma formé, moom ma defal lépp. Ak sama benn xarit bu ñuy wax Thierno Seydou Sy, sama mag depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyu Modou Sy, moom it sama mag la, dëkk Malaga fii, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama nit yëpp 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 yëpp, di bég tamit si ñëpp, di bég si yow bu baax a baax a baax. Di nuyu sa caméraman bi Adama, di la wax Baye Djily, maa yow yaay man, balaa kenn di la laal dina jaar si man ba pare. Yow dalal sa xel, bu ragal dara, nekk ci li nga war a nekk, defal li nga war a def, jàmm rek am incha Allah rabbi. Wassare Lamb sa kaw ci kanam.
Jërëjëf mbokk yi.